Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci UCAB FM, UCAB TV, groupe de communication Université Cheikh Ahmad Bamba. Mbokk yi, xam ngeen ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ni Serigne Mamor mi ngi ànd ak mbokki taalibe yi nekk ci biti di ko liggéey waxtu wu jot. Xam ngeen ne saa bu ñu tollee ci waxtu wi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la nga doon liggéeyal Serigne Touba ci at mi, fas yéene ko ko indil ca jamonoy Cheikh Mamadou Mourtada la ba léegi, da ngay jaar ci Serigne Mamor mu dalal leen, yendoog ñoom, waxtaan ak ñoom, boole leen nag ak ay rakam ñu ñëw jébbale si liggéey boobu nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoom la Serigne Mamor di wax ne yéen dañ leen di liggéeyloo. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Daaru Tanzil, ci kër Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Gannaaw bu ñu jógee ci Serigne Mamor, ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Mboup. Yaakaar naa ne di kenn ci jataay bi. Tey waa Gabon ñu ngi fi di ziare, waa fédération Italie bi ñu ngi fi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Cheikh Mbacké, yaakaar naa ne bés bu am solo tey ak discours yu am solo moom lañ dégg ci sëñ Mamor, ak jëf ju am solo moom la mbokki taalibe yi liggéey liti. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabin nawali wali. Barkeb borom Taif. Serigne Cheikh, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di sant Yàlla bu baax bi mun may nu fekk waat bi bis bi, ndax am na nu ko àndaloon daaw, Yàlla dogal nañu jiitu, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ci weeru gàmmo, waaye itam di delloo ak njukkal ak kenn sunu yaakaar tey ëllëg, Serigne Touba Khadimal Moustapha. Di ñaanal jëmm ju tedd ji nga xam ne tey moom la ñu daje fas yéene ko andi liggéeyub Serigne Touba bii, te nag jóge ci jëwriñam muy Serigne Mamoun Cheikh Amadou Mourtada, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi tam may ko wér, defal ko jëmm ji nga xam ne tey moo toog jotaayub Serigne Touba, toog jotaayub Cheikh Mamadou Bachir, toog jotaayub Soxna Jaara muy Cheikh Amadou Mountakha. Yàlla ko fi Yàlla yàggal tamit ko wér. Amaan nañ mbégte lool àndaat ak mbooloo mi ñu àndal ci ginnaaw jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Moubarak Lo, ndax Serigne Mamor lépp lu fi Serigne Mourtada bàyyi woon daf koo yokk. Bu doon garab ma ne jëmbat na ko, bu doon kër dama naan tegaat na ci kaw. Kon moom susu dafa sof. Te lii nga xam ne moo meññ tey jotaay bi muy confédération bi, te ku wax confédération wax daje, wax union, wax rassemblement, bëggu Cheikh Mamadou Mourtada la moom. Waaye Yàlla def nañu tawféex mu amee ci nekkuk Serigne Mamour Cheikh Mamadou Mourtada, ndax aljamaatu rahma. Te nag waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla nee na cramponnez-vous à la corde du Seigneur et ne vous dispersez pas. Loole nag moom la Serigne Mamor dëggal ba joxe ndigal mboolem taalibi Serigne Touba yi nekk Italie yëpp ñu tënku ci genn kuréel di yëkkatendoo di tegandoo, ndax mbooloo yërmande la, ba moo jur mbooloo mii sa kanam muy confédération di les associations Cheikh Ahmadou Bamba Touba Italie, di mbooloo mu takku moo xamante ni fi ni nit egg nañ ci ñeenteeli baat, ndax le 4, le 7 octobre 2018 la sos woon ci Italie. Sëñ bi moo ñëw teewal ko boppam. Ñu jiital ci tamit ni ku baax, di taalibe, di un pur produit du mouridisme, jàng ci école Cheikh Modou Mourtada, di ko ràññee, di ko jàmbaare, di borom xam-xam, waaye bokk ci njaboot nga xam Serigne Touba dañuy seen i maam dañoo ànd ak Serigne Touba, muy Serigne Moubarak Lo. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Xam naa ci kàddoom la ñuy yëkkatee kàddu. Kenn ku ne gis na ni ñu ko daan defee at mu nekk, dañ daan day ci sëriñ bi, mu defal nu ay teraanga, waxtaan ak ñun. Ginnaaw benn xewal yi, benn ruy, ndax soññaat na na mat suñuy pas-pas. Ginnaaw bi sëñ Moubarak yëkkatee ay kaddu, sant ko ci taxawaayam, ci jóg gi mu jóg di fekk si taalibe Serigne Touba ya, di lu rafet ci noonu, ndax damay wax ne sëriñ bi fu mu dem ak fu mu demul yamul. Ren nag Yàlla dogal mu xaw koo tënk, muy raison yi ñu joxe, Covid bi xaw a tënk àdduna, ba Yàlla dogal mu dem ci rek ci juróom-benn dëkk. Waaye juróom-benn dëkk yooyu tamit, lim mu ko waxee, ku fa di ab taalibe bi jóge ca zone boobu ñëw nga fekk sëriñ fi mu nekk, te xam ne ziyaare dafa am ab yool, te lu gën a sori yool bi di gën a am solo. Ñoom ñëpp ñu ñëw. Allah lecture bi mu am ak conception bi mu am, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te may ko wér. Kon loolu yaakaar naa ne bokk taalibe yi dégg nañ ko te dañ ko wel. Ñu ko daan defee nag, bokk taalibe yi dajaloo nañu lu toll ci juróom-ñetti daayira ak ay fédération, ndax kon confédération dafay ëmb ay fédération ak ay single daayira yoo xam ne ay daayira individuel. Dajale leen sunu addiya mu war a toll ci 89 millions 367 mille, ndax jëm na kanam, ndax daaw 77 millions 766 mille la ñamoon. Sëñ Touba nag mbiram amul tànki gannaaw, tànk kanam la. Donc am nañ différence su daanaka boo xoolee 12 millions. Donc loolu tawfeex ak fii jamono toll. Jóge ci Covid bi, dëkk yëpp ne ci ay, waaye nag sant rek, ndax kii ñu koy andi tamit jëmm la joo xam ne nii suñu xel dal na ci moom, ndax Serigne Touba rek la fi nekkal, te gis nañ li mu sàjj Serigne Touba. Boo ko ca Ak sëñ Mamour, ndax sëñ Mamour xam nañ ne liggéeyam bépp yëngu xam-xam la. Kon bu sëñ Muntaxa yëkkatee ab liggéeyu Serigne Touba njaal ba ko ab jotaayam di liggéeyal Serigne Touba, bokk naa gis-gis ak rakam ju baax ji. Yàlla nu àggale ñoom ñëpp la ñuy liggéey. Di sant bu baax mbokk yi ñi fi ñëw ñëpp, mboolem daayira yi ñëw Touba Pisa Centro, Touba Trieste, Touba fédération Sicile, fédération waa Cagliari. Ñu ngi sant waa Nord-Ouest Italie di jàmbaar lool, waa Emilia Romagna Marche Abruzzo, waaye itam di sant waa Touba Pisa Centro, mboolem daayira yi fi ñëw yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Incha Allahu rabbi, xam naa ci kanam tuuti daañu agsi ci biir sëriñ bi incha Allah. Ngeen ànd nag ak UCAB, muy jumtuwaay bu xarala boo xam ni sëriñ bi daf ko yëkkati ngir liggéeyal l'islam, ndax moyens yi nga xam ne moom la ñu utiliser di jàllale information yi ci la ñuy xeex l'islam. Waaye nag ñun ñu defee ko autrement. UCAB groupe am rajo, am télévision, waaye mboolem fu liggéey Serigne Touba nekk mu di ko wane, ndax li ko ci ñor mooy yaatal, li ko ci wane mooy Serigne Touba li mu waxoon ne ni faali wa bi xaayi wa fawzi bi la anan bi kaw ni xaddimal Mustafa tatabayun dina wër te ci média yi lay jaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Na Cheikh Boy, du ñu def lu dul rek dem seetu ku tedd gi nag, jébbal ko liggéeyu góor yàlla yi nga xam ne ñoom sori du dox seen diggante ak liggéeyal Serigne Touba. Covid du dox seen diggante ak liggéeyal Serigne Touba. Crise it xamuñu ko, ndax ren dégg nga li mu wax ne moo yokk ci koppar yi par rapport ak li nga xam ne moom la amoon daaw. Yaakaar naa ne loolu day wane ne Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon bienvenue à Darou Tanzil chez Cheikh Mouhamadou Mountakha, khalife général.